Léegi nga ne ndaw si moom lu mu def ñaata moom kii lim na juróom-ñeent.
Ne 15 nee na ci lim ci dëkk ba kese.
Kese kese.
Dañuy ñëw ci làmb ji nag foofu.
Ah waaw.
Dañuy cof as lëf ci làmb ji.
Làmb ji daa dara wax.
Commencer par féliciter.
Wiiw wiiw Géejawaay.
Commencer par féliciter Sen TV, télé bu mag bi.
Waaw.
Démb macha Allah, avant sax laay wax ndax avant làmb ji.
Ndeysaan.
Gis nañ ni dem nañ arène nationale. Def ay liggéey yu am solo. Bésub làmb ji aussi ñu xëy fajar. Fu mbër nekk rek dem nañ seeti fa. Di féliciter nag, commencer par sama doom ji Mohamed Diaw mi ci tës bi.
Moo nekkoon Géejawaay.
Mohamed avant làmb ji ba tey.
Léegi de.
Mohamed de léegi da nga naan kon Mohamed ndax enregistré nga tës. Ndege Mohamed añ ca làmb ja.
Non, dama ne la Mouhamed Diaw de léegi.
Te reporter bi.
Mooy Mamadou Fofana ca
Dañoo nëbb boppam.
Macha Allah Mohamed.
Dañoo nëbboon boppam.
Liggéey lu am solo sama doom ji. Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Jàmbaar la, dama xam nga nag ñoo doon ànd. Bu may gis Voilà, te ba pare.
Mais nag banlieue nag boo fa nekkee tamit nag.
Non.
Dañ doon da doon ànd ak man. Ma di ko wan.
Da ko wan yoon bi.
Voilà, dama Déet, man kay du ma ndaanaan.
Te yow ngay ndaanaan.
Boo daan signé nan.
Loo ko wan ko.
Géejawaay, Mamadou Fofana.
Zik
Zik FM.
Mu ngoog di féliciter ñoom Cheikh Sarr.
Cheikh Sarr, waaw.
Démb mu nga woon ca làmb ja def liggéey bu am solo.
Démb.
Suñu tonton Raay. Suñu tonton Max Bergane borom baax yaay. Liggéey yu am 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 solo démb def ngeen ko ci làmb ji.
Wax dëgg Yàlla.
Vraiment ñu leen di féliciter. Te nag wax dëgg Yàlla bari na côté yoo xam ne ci plan yoo xam ne maam Sidi ñu ngi koy féliciter au passage. Di féliciter caméraman ya fa nekkoon yépp.
Ay jinne lañu yor.
Non, ay jinne caméraman yi nekkoon ci làmb ji yépp. Xaw ma nag ñen ak ñen la, mais maa ngi leen di féliciter ñoom ñëpp. Bu ñu ma joxoon seen tur nag day gën a neex.
Ci miim réew de.
Ñu féliciter leen ñoom ñëpp ndax vraiment xale yi démb da ngeen liggéey daal.
Waaw, liggéey nañ. Abba Diatta moo nekkoon fële Caaroy.
Aba moom miin na ko moom.
Abba ndeysaan, bàyyi ma Samba Diatta. Moo nekkoon foofu.
Moom miin na ko Caaroy ca Reug Reug.
Liggéey bu am solo, waaw. Liggéey bu am solo.
Très bien.
Reug Reug topp na Reug Reug ci détail yi gën a am solo.
dara
Omar Cheva day ay dawi Cheikh Sarr ngay tudd.
Dara.
Non, Cheikh Sarr démb day wax a wax.
Waaye Commentaire bi Cheikh Sarr ak Ca fin ba.
Kii Bergane mu ne lan ba di mu naan bul wax kat appui ba bu ko wax, ñun daal nañu jàpp ci li nga xam ne arbitre bi moom la wax, bu ko wax.
Waaye nag tey jii nag, ah, xool dem leen jëndi Turbine Sport.
Non, combat bi.
Ku bëgg xam ndax quatre appui am na wala amul, vraiment da ngay jëndi Turbine Sport. Léegi nag man li ma soxal ci làmb ji ñaar yi la, Chimère. Chimère.
Chimère.
Mi ngi nii quatre appui bi.
Ñaari.
Léegi loo gis yow? Sa Thiès moo daanu.
Faxat.
Déedéet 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 déedéet, doo ko fi waxee de.
Faxat bi wala
Sama rakk xujjakan mi ngi statut nee na. Sama rakk xujjakan mi ngi statut nee na dafa am kenn ku ne waa ji def na quatre appui mais benn baaraamu tànk bi, benn baaraam bi teguwul, kon quatre appui des na. Caméraman yi Pape Diène DG, merci beaucoup. Mbaye Seck ma nga fa woon. Mar Yacine May sa biige ma nga fa woon ak ñoo mën.
Ka xarañ, waaw.
Baaba ma nga fa woon, Baba Jaw menn sama xarit. Omar Diallo ma nga fa woon, Mohamed Diaw ma nga fa woon, El Hadj Diène ma nga fa woon. Waaye Pape Diène, macha Allah, démb làmba ji yéen a mën. Diène.
Liggéey na liggéey bu am solo nag.
Diène yéen a mën démb. Yéen a mën, yéen a ëpp doole, yéen a wane.
Doudou Wade, père Doudou Wade.
Waaw, président Wade mu ne.
Waaw, benn bis daf ma woo ñuy waxtaan. Mu ne ma xaw ma lan, ma ne ko waaw, mu ne ma mais Sen TV potentialité dafa nekk.
Te xale yi dañoo am jom.
Wallaay.
Xale yi dañoo nangu.
Mag mu mel nii Doudou Wade xam.
Ku xam Xam am expérience.
Yàgg ak.
Moo yow yàgg ak jamono.
Dispositif ba ñu ne kër Sa Thiès, El Hadj ak Aba Diatta fa woon, kër Rëg Rëg, Mbaye Seck, Mohamed Diaw, coach Moussa ak président Lamine Gueye nekkoon ci plateau bi, ñu ngi leen di féliciter ñoom it. Chérif ñu ngi koy féliciter. Mame Sidi Diop ñu ngi koy féliciter, Sukki ca son ba ñu ngi koy féliciter, Mara Formose ñu ngi leen di féliciter, Leyti ci replay bi ñu ngi koy féliciter. Ñu ngi leen di féliciter ñoom ñépp, ñoom Omar Lay, ñoom Pa Faye, ñoom Sadikh, ñoom Diop, ñu ngi leen di féliciter gars yi nekkoon ci team bi ñëpp ñëpp ñëpp. Papa Abdou ci montage bi. Vraiment xale yi démb da ngeen liggéey. Da ngeen liggéey. Man nag la ma soxal ci làmb ji démb.
Mooy lan?
Man nag wax dëgg Yàlla duma sax trop amateur làmb nag. Vraiment damay wax sama xalaat rek. Te bu ma ci kenn mere nag. Tey Tribune daf ma indil li nga xam ne démb ba may tëdd moom laa wax.
Moo di.
Ñu ne Lamb ji, Reug Reug ak Sa Thiès, avant Sa Thiès di daanu, Reug Reug dafa def quatre appuis. Te dëgg-dëgg lii nag moom quatre appuis la.
Nee naa li làmmiñ bi rek teguwul.
Non, dafa.
Dem leen uti Tribune Sport, leeral na quatre appuis bi mu leer naññ, waaye leeral mu leer naññ aussi chute bu Sa Thiès.
Ñaar yëpp leer na.
Waaw, léegi dama ne peut-être mën nañ ne quatre appuis bu ñuy laam-laamee ak bu ñu laam-laameewul, bii moom gaw ma ne laam-laamee am na ci. Gaw ma ko.
Appui leer nañ la.
Mais nag diggante jël quatre appuis ak jël yëkk ba biir weex nga teg ci suuf, bu gën a valable?
Bu njëkk, chute bu njëkk bee valable.
Bu njëkk moo ak nu mu mënti demee.
Moo valable. Bu chute njëkkee am Moo valable.
moo war a valable. Xanaa ñoom amuñu VAR.
Ndànk ndànk, damay laajte.
Bëgg a ñëw nag.
Amuñu système VAR.
Gis nga man.
Léegi nag problème bi mooy est-ce que quatre appuis yoon na mu des ci làmb ji ba tey?
Mais nag xam
Parce que bu victoire doon am dëgg-dëgg, bu ñu doon seet ci li nga xam ne mooy tax ñu naan jël, Reug Reug ngay jox victoire. Mais nag CNG daf Waaw kay.
Moo andi quatre appuis.
Quatre appuis, ah.
Moo indi quatre appuis, def ko jël ci làmb ji.
Mais parce que quatre appuis xam nga.
Te quatre appuis, comme que moom moo jiitu chute bu Reug Reug bu Sa Thiès bi rek, kon bu defee recours te ne day def recours, Sa Thiès moom day am ndam.
Moo day am ndam kay.
Problème bi nag mooy ndax quatre appuis nag dee su ko xoolaat bu ñaari jël taxawee ci benn tàkkusaan te mu leer la en âme et conscience ne jël bii moo tax ñu naan jël, mais jël bee moom nee ñu jël la.
Bee moom daanu ba tëdd suuf la.
Waaw.
Bee quatre appuis la.
Waaw.
Mais ñoom quatre appuis li tax ñu andi woon ko fi, sama xalaat bu gàtt moo di, gis nga mbër bu ñu daan bëree ba nga jàq, da nga daan jonkon. Teg say quatre appuis. Mais nag si teg jonkon boobu noonu nga teg say quatre appuis, mbër mi nga xam ne moo la tiim da la daan dóor ay kurpeñ.
Ki nee na ma kenn mënul daanu ba pare te daanaate.
C'est ça, te yenn dóor yooyu mën na gaañ nit.
Waaw, looloo taxoon ñu indi ko di dóor nit.
Di la dóor, di la dóor, te lu nekk xaj na ci ba man nga def kaw wala nga ñu dóor la benn point boo xam ne ni dootoo jógati. Moo tax Voilà.
Non, loolu lañ ci doon bañ.
Tonton Thiam intendant, maa ngi lay jaajëfal ci planning de coordination bi.
Mais quatre appuis ay mbër yu mag sax dañ ko fi ñàkkee làmb.
Macha Allah.
Donc warul mën a doon exception ci diggante doomu Géejawaay ji, doomu Double Less ji.
Te góob mu doon exception nag sax nag.
rakku Balla Gaye ji Ak waa.
Mu ne ma les quatre appuis, c'est pour PP. PP mooy lan? Tonton Ousmane Diouf, leeral ma.
Quatre appuis daal nay leer.
En fait quatre appuis moom
Mbër yu bëri.
bu leeree jël la, te lii moom.
Parce que photo bi nag dafa leer na.
Ah, Sincèrement.
Non, du mu leeree ma.
Conc ñaari oom.
Dama ne la waxuma la bii de, dama lay leeral. Dama ne la, de manière générale, quatre appuis bu leeree jël la, te bii dafa leer.
Dafa leer.
Mais bu dee même bu nekkee grand combat chimère, ah xam nga bu fekkee dañ ne quatre appuis chute la, lu mu nekk grand grand combat, bu quatre appuis bu amee day nekk chute. Ñu andi détails yi, c'est vrai, grand combat yi ñëpp doon xaar daan li ñu naan daan day jël day leer.
Waaw, moom laa leen di wax, dama ni leen ñaari jël moo am, bu leer ak bu ñuy laam-laamee, donte quatre appuis moom amatul laam-laamee vraiment.
Waaw, parce que
Ku dem jënd Tribune Sport moom di nga gis ni lii laam-laamee amu ci.
Waaw, mën nañ ko bëre waat de tëggaat ko.
Ñu ngi
Mais est-ce que Sa Thiès dina ko nangu bërewaat, vu que li ma benn waay bind léegi mooy ku ñu daan mënoo daane?
Non, loolu règlement nekkul ci loolu. Quatre appuis ci CNG Jël la, mbër yu bëri daanu nañ ci.
Quatre appuis moom jël la.
Kon ku def quatre appuis ñàkk nga.
Mais arbitre bi xanaa position bi mu taxawoon.
Mais léegi nag voilà.
Kii nee na ma PTC pour se protéger.
Xam nga lan mooy wax ji? Pourquoi arbitre bi ba Sa Thiès yuuxoo ne gagné na, moom mu mën a arrêté dem consulter yeneen ñaari arbitre yi?
Moo waroon Voilà, noonu la waroon Mais yeneen ñaari arbitre yu nekk ci wet yi.
Loolu benn la. Deuxièmement, Mais CNG ni football amee VAR noonu la war a amee ci làmb.
Système VAR.
Ñoom am nañ écran bu ngand bi nga xam ne stade bi ñëpp a koy tiim. Buñ ko defee système VAR, arbitre bi ñu woo ko mu ñëw, ñu tegal ko ñëpp di ko gisaale. Mais bu ñu ralentiree foofu, dañ koy wan ci angle yëpp, daan bi day leer.
Mais léegi beneen bi mooy, comme tu dis, Mame Mbaye, tonton Ousmane Diouf wax ko, quatre appuis peut-être li ko tax a jóg moom mooy surtout pour protéger mbër bi nga xam ne moo def quatre appuis bi, pour ñu bañ ko gaañ. Léegi lu tax quatre appuis bu amee du ñu àtte bëriwaat, maanaam sifflet àtte?
Mais boobaa xam nga mbër bu jàq rek mën na def quatre appuis. Boo demee ba sës dos au mur, xam nga mbër ni mu daan def, ngay kii muy jékki-jékki di reculer reculer ginnaaw saako yi, xam nga loolu day guddal jël la. Peut-être boobaa am ay sanctions la ñuy andi.
Waaw kay,
Boo defee ñetti yoon, ñaari yoon quatre appuis.
Ñun la am nga jël, waaw. Wala am nga jël sax.
Mën na ne.
Waaw.
Mën na ne.
Parce que lii nag vraiment man démb moom jaxasoo na lool sama bopp bi, parce que ñaari daanu la te règlement intérieur dafa am biir CNG. Li mu wax mooy mbër bu def quatre appuis daanu nga. Te lii ñu gis quatre appuis bu leer naa ñi la amul laam-laamee. Beneen wet ba mooy bu ñu nee bëre it, jël bi Rëg-Rëg daan Sa Thiès moo tax ñu naan jël ci làmb boog. Dañu waxante rek, bu ñu naan jël ni Rëg-Rëg daane Sa Thiès, looloo tax ñu naan jël ci làmb. Te loolu la Rëg-Rëg daane Sa Thiès, mais avant mu koy daane loolu, Rëg-Rëg dafa daanu ba pare.
C'est ça nag.
Léegi nag loolu nag moo indi question bi, quatre appuis bi war nañ ko xool.
Lu tax duñ ko éliminer?
Waaw.
Dañ doon Saccage.
Waaw. Saccage yi, chimère.
Non, saccage yi moom gars yi dañ koo wax a wax a wax a wax, mais imaginez yow ñu créé la benn arène nationale boo xam ne pour yéen kese la, yéen a ko moom, yéen amateurs yi, ñi nga xam ne ñooy dund làmb. Mais yow nga saa boo bëree rek wekki chaise, saa boo bëree wekki chaise. Loolu bu continuer, est-ce que arène bi duñ ko dindi sànni?
Non, xam nga comme CNG am na règlement rek, dañoo waroon a teey.
Ñoom Cheikh sax dañ doon daw.
Cheikh, waaw.
Ah, foofu ku fi nekk di nga daw kay.
Mohamed Diaw benn chaise la yor di protéger nii ñoom Cheikh ak boppam.
Non, bu fekkee saa boo bëree rek yow wekki chaise kay, xanaa duñ leen léegi ñu lalal leen fay basan bi.
Léegi moom Tribune nee na moom Sa Thiès ne day def recours. Léegi bu defee recours moom, CNG dina ko tontu, ñu xaar recours ba ba xam lu muy wax. Toute façon moom photo bii ci Tribune moom benn loxo teg na ko, teg na benn teg na benn kudd, teg na ñaari tànk.
Démb sax la ñu Ma ne la Bii nii la gaa ñi jël di ko PP di ko estaté, lu ne ñu ne ci.
Waaw.
Daan bi moom.
Bii nii moom.
Sénégal gi ñëpp xam.
Bii nii moom.
Moom kay.
Bii photo bii ci la Tribune, Rëg-Rëg teg na ñaari tànk, teg na kudd, Rëg-Rëg teg na loxo bi samp ko nii. Léegi muy ñeenti appui, xaw ma nag.
Waaw, lii nag wax fa dëgg neex Yàlla daan la nag.
Dafa leer. Ci fon côté bu ne nañ la koy wane.
Non, bii quatre appui moom gisuma Sénégal ku ci laam-laamee.
Ñoo ngi félicité waa Guédiawaye yëpp nag.
Ah, xaaral ba CNG lii ba pare.
Non,
Pour l'instant nag moom, ah déedéet.
Le verdict populaire.
Déedéet, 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 nekkoo fi pour verdict populaire, doxalal yoon rek foofu xoolal nañ doxal yoon rek.
Arbitre bi rek.
Pour l'instant déedéet, nee noon pour l'instant li arbitre wax ngay lii.
Arbitre bi dañ ko
De toute façon moom bu Sa Thiès déposé recours moom, gëwuma ñu lànkal ko, man gëwuma loolu. Gëwuma loolu. Léegi nag
Ñaaw na. Image yu chaise yi ñu wekki sànni nii.
Non, loolu dafa rafetul.
Baax.
Bokk na ci lu ñu war a sensibiliser nit ñi, nañu bàyyi di yàq alal ju ñu moomal suñu bopp.
Bu dee stade nawetaan yi ñu tojat.
Arène nationale bi pour lamb.
Arène nationale.
Bus Dakar Dem Dikk.
National la, bus Dakar Dem Dikk, ay magasin jàmbur yu ñuy saccagé, loolu rafetul, nañ ko bàyyi. Loolu tooñ la.
Reug Reug nee na j'avais trois appuis au sol, pas quatre.
Reug Reug kon dañ kaa weccoo.
Photo bii ci Tribune waxul lool de.
Wala mi ngi nii de.
Dañ kaa weccoo ci diggum géew ba mbaa.
Photo bii, photo bii.
Est-ce que li mu doon gis ak li ñu doon gis benn la? Li arbitre yi doon gis moom daa mel ni moom la doon gis. Li yéene kaay bi wax neen arbitre yi ñoom rek ñoo ñoo gisul li ñëpp gis.
Stade bi ñëpp
Ndeysaan. Doy na waar.
Di nuyu suñu mag di Alioune Diaw. Ndeysaan, moo des ci mag ñi nag foofu ndeysaan.
Ndeysaan, Aliou Diaw.
Ca école de lutte Balla Gaye ga ak ñoom.
Ñu ngi koy nuyu.
May nuyu baax sunu mbëri
Mbëru Géejawaay yëpp ñu ngi leen
Di ko ziar.
Tëngéej ci ñu nit Ñoom Mama yaa.
Di leen ziar.
Gaaw leen ngeen ñëw siggil ñu ñun waa Tëngéej.
Di ngeen xaar nag émission lamb ji tey jii nii ci Sen TV À partir de 21 heures incha allah, ñoom tonton Raay ak ñen cay àndal daañu leen décortiquer lamb ji guddi.
Ci Bargny.
Sen TV, xaar leen ko ñu décortiquer leen lamb ji. Photo yi nga xam ne mi ngi ci Tribune Sport dinañ leen ko tegal. Gars yi, monteurs yi dañoo xëy si fajar tey ngir nekkal leen ci. Dinañ leen angle bu ne, dinañ leen wan quatre appui bi nu mu amee, nan la amee. Dinañ leen leeral lépp tey, werante daal di jeex. Ah Chimère, du noonu. Guddi la à partir de 21 heures.
Ma koy nuyu bu baax.
Émission lamb ji.
Tapha Tine bu Bawol.
Waa Tapha Tine.
Menn.
Waaw, sama waay la nag.
Man nag faaw ma wut, man na looloo ma manqué, faaw ma wuti ko xaritu mbër.
Waaw, man Tapha nag sama.
Man
Man nag mbëru Géejawaay yëpp samay xarit.
Man de aw ma xaritu mbër, faaw Aw ma xaritu mbër, looloo ma jaaxal.
Sama xarit.
Man moom.
Te sa mbëri Tëngéej itam sama.
Man xaw ma mbër bi ñëw xaritoog man.
Waaye ñoom Lac de Guiers, ñoom Guy gi, Balla Gaye mi, ñoom Sa Thiès, ñoom ñëpp.
Ama neex.
Ah, léegi après ngeen gën ma fàttali mbëru Cambérène yi, Bébé Bismi laa ci xam.
Kan yow kenn
Bu dee des na ngeen fàttali ma leen, ma dem xaritoo ji ak ñoom.
Mbëru Cambérène.
Foofu nag yaa ngi may laal de. Sidi Fall nee na dafa réeral benn sachet bu jaune, am na ci biir ñaari bubu jigéen.
Ci tali Bourguiba bi, samedi vers 22h. 77 034 68 02 lañ koy woowee. Sama kii pièce am yi ci turu Safietou Cissé, ay pièces d'identité ak pièce d'identité ay jumelles. Ku ko gis rek mu dimbali ñu, mu daal di koy woo moom Safietou Cissé, mu dimbali ñu rek ci pièces yooyu. Côté Auchan bi la ko daal di réeral, Auchan bi nekk côté Point E. Ku ko gis pièces yi rek mu dimbali ko, da ko soxla en urgence. Pièces yi nag ci turu Safietou Cissé, permis de conduire ak yeneen papier mi ngi ci ak ay pièces d'identité. 77 914 76 95, 77 914 76 95. Ñu dem ci tës bi. Tës bii waa ji nag sama papa laa koy tuddee. Waaw, Pape Cambérène nag Lastandeer, waa Cambérène yaa ngoog mbër yi. Xaw ma âge am nag, mais vu voix bi dama changé voix bi nag.
Nga ne mbëru Cambérène yi.
Lastandeer ak Pape Cambérène.
Tojaguñu. Jàllal foofu, foofu du arrêt.
Kenn xamu leen.
Tojaguñu.
Chimère moom ca parcelle.
Yéen a ngi may tooñ de. Chimère Diop, Chimère Diop ñoo bokk parcelle.
Modou Lo.
Neex a faral tàkkusaan.
Chimère Diop ñoo bokk parcelle, bokk Ababacar Mbaye, maa ngi moom ñoo bokk Go Fay. Yow lu ñu bokk dafa bëri chim ndànk rek. Ah kon bàyyi naa go. Yow koo bàyyi ma bàyyi ko, koo bàyyi ma bàyyi ko, koo bàyyi ma ba ko.
Ma nga ñoom rek.
Ñu dem.
Yéen a bokk araba nga ñoom rek ca bàyyi nga septième gaar.
Déedéet, bokkuñu ko bugaan.
Bala yéen a xuloo ba
Saa yi dafa yéegal level am, attanuma loolu. 98 milliards lay wax, kon attanuma loolu ma ne.